Allo Aïda, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Dama naa la de ci noo nekk. En fait, dama laa bëggoon a wax, xoolal, instant bi dama sonn, dama sonn, je te jure. Mère bi xanaa sama yaay, waaw, bëggul gis Umar. Umar rek lay bañ a gis. Instant bi dama bëgg wut sama appartement bopp, man ak sama jëkkër. Ci il faut que ma def loolu, billaay dama sonn. Yow loolu nga gis. Ok, ok, dinañ ci waxtaan après. Allez, bye.
Waaw Omar. Omar, xanaa yaa ngi doog a yeewu?
Oui yaay, xam nga guddi gi day métti quoi, loolu la.
Omar, ñàkk nga jom.
Jom mooy lan, yaay?
Omar, nekk kër jàmbur di nelaw, di nelaw, di nelaw ba heure bi nii tembe, naaj bi tàng jër. Fan nga jëlee xéewal ak wërsëg?
Compliqué quoi, ay xéewal ak affaire yi yaay, yooyu si loxo Yàlla la nekk nag.
Ba pare Omar, dëgër nga bopp. Sa nijaay fan yii paase woo man la, sa nijaay mu lay woo.
Waaw yaay, sama nijaay bàyyi ko affaire yi, affaire yi ay réalité am la yor quoi, affaire yi dafa compliqué trop wax.
Sa nijaay mu doon doyee tànk yi dama wuyu ji ko, man sa ndey ma dem dox ji ko. Ndax xam naa li nga nekkee nii, déedéet, man xam naa du neen, ñàkk loxo nga ca biir. Léegi nag man demal naa sama bopp, macha Allah, ci kër yu baax yi, indil la tànk yow bëggoo dara sa àdduna. Lii ma la indil, na nga ko defee ni ma la ko waxee.
Ah, kar cher na, kar cher na, kar cher na, kar cherul.
Sama yaay booy, yaa bëgg àdduna.
Ah, comme deewaguma, damay bëgg yëf, damay bëgg àdduna ba keroog ma fi jóge.
Fi la fekk daal takk ay or.
Waaw.
Sañ sa ba jekk.
Waaw, boobu.
Musóoru.
Waaw.
Ca isma yaay.
Defa ba mu baax. Loolu da laa xam.
Mais nag amul lu ma la namewul woon nag.
Ah, yow kay na moom.
Lu tax?
Ah, yow kay Karim na moom, wax dëgg Yàlla. Yow ba ma namoon danga may woo ne ma yaay man maa ngi ñëw, wala kat maa ngi def lii wala daa, waaye xamal ma dara. Sooy ñibbi dangay fajar rek ma dégg ne dem nga, sooy ñëwee damay jékki-jékki gis la nga ñëw. Kon kay yow moom namoo sa yaay moom.
Sama yaay boo compliqué de.
Déet, compliqué ma seet ba xam ne wax lu dëgg rek.
Non, dëgg la, mais tamit xam nga ñun souvent bu ñuy voyage yaay, ñun souvent bu ñuy voyage ñun Modou Modou yi, duñ ko wax kenn. Bu ñuy ñëw tamit duñ ko wax kenn. Avion la ñuy dugg yaay, avion la ñuy dugg.
Yaa wax lu rëy. Man maa lay catu man.
Ah.
Kon sama làmmiñ moo baaxul.
Koo am 10 000 da nga yem ci 10 000, waaye nga am ay 10 000 bëgg kar 20 000, 30 000. Ku ko am 20 000 mu yem, waaye yor 10 000 bëgg kar 300 000, bëgg loolu naan pël yi dañu seer.
Ardo. Waaw, toog nii. Kaay toog.
Voilà problème. Pël yi seeraluñ. Yéen a seeral affaire.
Dindi sa verre yi. Sama yaay la.
Ah, yaayam na nga def?
Maa ngi fi.
Jàmm rek.
Naka njaboot gi?
Ana waa kii?
Ardo.
Jàmm rek yaayam.
Ma ne sama yaay la laa.
Waaw, sa yaay la.
Waaw.
Waaw, moo tax man yaayam. Yaayam na nga def?
Sant Yàlla, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax.
Naka xale yi?
Alhamdulilah.
Naka njaay mi?
Tabarkalla, ñu ngi si kawam rek.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Dama seet si woon quoi.
Yow la seet si woon. Macha Allah. Lii lan la? Xanaa ay bunaas wala kon yu ñu war a naan wala?
Non, lii mën na ko andi, ay garab la quoi, gàllaaj la quoi.
Yaa ko bëgg sangoo?
Waaw, benn bi sangu naan, n'est-ce pas noonu la yaay?
Bii danga koy sangoo 3 fan. Bii saay boo yeewoo suba, guuxal ñetti guux woon naan, laal sa loxo dugal, sa loxo ndijoor, sa loxo càmmoñ dugal, sëlmu dugal ci biir, sa tànk dugal ci biir, lépp da ngay dugal. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, léegi sa buntu ubbeeku.
Déet, waxuma la lool de.
Ah kay, ah sama làmmiñ na baaxul. Man mi la ëmbal 9 weer, sama làmmiñ na baaxul. Man lu ma yëg day yàqu ci yow.
Yaay, waxuma la lool de.
Waaw, ah kay, loolu nga wax. Ni ko sa jabar mën a yëgee, man noonu laa ko mën a yëgee. Jërëjëf, dégg naa la.
Mais ma wax ko aw, mu ngi mel ni wax naa la ko yow.
Dimbali ma ak aw.
Yow ak aw yéen a nekk si kër gi. Hein? Yow na xam ne yaay jarul ay détails, jarul ay wax. En tout cas ñëw naa, maa ngi nii te bi ma ñëwee yow laa njëkk a waxal.
Man sama néeg nga fanaan.
Ah.
Waaw, mu ngi noonu ko tey njëkkoo ci man, may ma jàmm waay.
Mais Mais nag fi ma war a fanaan la fanaan.
Waxal leneen. Waaw, mooy dëgg sax, foofu nga war a fanaan mooy dëgg.
Kaba, xam nga yaa ngi ko wax nay dugal.
Waaw.
Waaye moom day génn. Waaw, génn lay def. Xam nga lan moo gën a baax dëgg dëgg ci gàllaaj? Baax na de, gàllaaj ak baax nga di ko jox mbër, waaye bi ci gën nag ci gën mooy nga jox gàllaaj bi mbër buy daan, mbër boo ko xamante ne bu ko amee combat nga daan. Waaye mbër boo ko xamante ni boo ko jàppee am ngem roof cakabal def yëpp dañ lay piris, yow nga daan wëndeel baax. Tey lii bu doon Balla Gaye nga koy jox wala Sa Thiès, kontaan naa. Waaye kii boo ko joxoon 30 paan munu tax mu évoluer, du évoluer te du daan, parce que bugguta daan, jéemul daan, koolul nit ñi daane, nekkul fi ñuy daane, taxawaale ci ginnaaw jigéen rek. Ah, au lieu nga takk tubéy bi, nga takk sër bi, nooy daane?
Ardo, wax ji quoi.
Omar, noppi. Li yëpp yow la. Boo demee ba pël yeeg njaago yeeg ku ne di la joxoñ baaraam, yow la. Omar, ñàkk tax ta ñànki, ñàkk tax ta ñàkk jom.
Jaru yàq sa kaalis dong la.
Omar, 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 noppi, may ma.
Yàq sa kaalis kese.
May ma. Man sa ndey fa ma toogoon ba léegi maa nga fa. Sama baraab ba nga xam fa nga juddoo, màgge fa ba toll ni nga toll te yaa ngi dund. Boo fa toogoon ma lañ doon def maa yow ñu di ko def ba léegi te dara doo ci fekk. Lan mooy kër gu rafet? Lan mooy étage?
Baal ma, ma àggal sama journal bi. Xam naa daal boo ko yaakaaree ci dimanche bay boo nga képp tekki ngembam.
Dangaa ñàkk fayda.
Tous du la ko defal.
Li yëpp yow a, li yow ngay xool lépp yow a. Jabar danga koy takk mu sa kër ndey nu mu mën a mel, ndax jigéen buy bëgg góor defe naa nu mu mën a mel, quel que soit ses défauts, war na ko bëgg noonu nu mu ko gisee. Yow da fekk na étage bi tax nga jaay sa ngor ñëw sësil jigéen, loo ci góobe na nga ko gar.
Mag nga Karim, nekkatoo xale. Instant bi war nga am sa taaw bu góor bu taxaw war la bu ëllëgee boo sonnee mu dimbali la. Du dëgg? Nga dara toog nii rek ba nga fi jógee ñibbi sa jabar fu ne xool naa ko gauche droite, maccul daqaar, waccuwul, seretiwul, xoojul màdd. Waaw. Am ne moom ñi am na famille yoo xam ne duñ jur doom, duñ am doom.
Astafurlah.
Soloog si miir kese mooy seen affaire.
Astafurlah yaay, astafurlah yaay.
Foo koy taf?
Yaay, gis nga affaire de sëy, doom bénéfice la ci. Du par la force da ngaa war a am doom. Gis nga doom, heure bu ñu ko waree am, bu ko Yàlla dogalee dañu am doom. Non, jarul ay détails, ay wax. Yaay, sama jabar la, bëgg naa ko, bëgg na ma kay, même bu ñu amul doom sax baax na. Ñu ngi tranquille.
Ndeysaan. Waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Ma laajte dara.
Waaw.
Boo yeewu suba am di nga am lu yëg sa yaram?
Yow, c'est-à-dire?
Ah, boo yeewoo taxaw yow di nga am dara loo yëg.
Bien sûr.
Waaw, kon nag dama ne ut keneen mooy dëgg. Utal keneen balaa muy wees. Utal keneen.
Ut keneen, ut beneen jabar maanaam?
Waaw.
Yaay, lu may doyee beneen jabar?
Loo ko lu doyee?
Te xam nga booy yi léegi, xale jigéen yi da nga leen takk indi leen seen kër, ñu jaxase kër gi, te esprit kër gi nu mel ni dafa baax. Yaay, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, kër gi mu ngi tranquille. Non, affaire beneen jabar moom su ma sañoon tekk ci suuf, su ma sañoon nga tekk ci suuf.
Leen laa la bëgg xam, man duma ko teg ci suuf. Soo bëggee man tam ñu jubóo.
Waaw.
Ñuy ànd man ak yow, ñu ànd la ñu tànn, ma proposé la nga xool, nga tànn sa jabar indi ko fii. Yaa ngi dégg? Teg ko fii. Boo tëddee fee 2 fan, tëdd fii 2 fan, léegi nga gis doom juddu.
En tout cas daal man tamit pour wax la rek nga xam affaire jabar nekkagul sama bopp sincèrement. Sama projet yii moo sumb nii moom laa bëgg yegg, mais affaire jabar moom nañ ko bàyyi ba ci kanam.
Man de affaire jabar duma ko bàyyi.